Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ngi waat ba léegi Tëngéej rek, jàkkaarloo ak Gamou Gueye. Yaakaar naa ne bu mu bëree ak Sokh ba léegi defaguñu interview, moo tax ñu ñëw fii seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom. Seetaan ngeen Baba Diaw barki démb, mu ne combat am ak Mbaye Gouy Gui, bëgg na boobu combat, ndax moom bëgg na combat boobu ak ndax ñeme na sax Mbaye Gouy Gui laay wax wala Seydina ñeme na ko. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom surtout ci combat bi nga xamante ne nag ci la jóge, muy digganteem ak Sokh. Gamou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Woy Lamine, maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la fay bu baax, di la nuyu bu baax. Waaw, di wax ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Maa leen di sant bu baax, di sant ñi may jàppale ñëpp, comprendre nga, di sant samay waajur bu baax, di sant samay entraîneur bu baax a baax a baax a baax, ah sama staff ñi may jàppale, maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax waaw.
Temps yi da ngay tent nga xewal temps yi moom dafa mel ni bawol bawol nga moom, da ngay toppandoo ñoom Mbaye Gouy Gui, famille Mbaye Gouy.
Non, bul wax loolu, bul wax loolu Lamine. Non, man xam nga rek benn instant mooy loolu, dama dem doon watu, kii may wat na damay teintre, ma ne ko teintre ma, loolu amul problème. Ablaye Menga borom baax la quoi, Ablaye Menga moo ma teintre nii sax, waaw, moo ma teintre.
Kon ngay toppandoo Balla Gaye wala Tapha Tine wala Lirou Diane?
Non, toppandoo ma kenn de, bii moom suma feem la quoi, bii waaw, bii sama lugu bopp la.
Mais dafa def kii, dafa indi coow ci statut yi. Man maa ngi gis statut ñoom doomu dàng, ñoom Badou Mbaye, ñoom ku ci nekk di def statut boole kook ay reetaan.
Waaw, man xam nga rek man benn instant moom mooy loolu. Waaw, xam nga ñu wax lii quoi, moo tax te xam nga rek Ablaye Mbengue moo ma teintre, defal ma vidéo, génne ko noonu, dugal ci TikTok bi. Mais Ablaye Mbengue borom baax la, dama koy sant bu baax moom tamit. Non, noonu la demee, lu bees la quoi, moo tax.
Ana body bu marron bi nga xool moom nga zone xaw ma ak.
Waaw, non, soo dina nii am naa body bu zone. Ah, daal ay bag yu zone alan jean bu noir ba bag yu bees, waaw. Waaw, loolu la.
Loolu sañse na de.
Alors sañse la, sama benn gannaaw moom ko mbay quoi.
Kañ nga koy sol loolu?
Loolu non, loolu maa ngi koy sol sax, waaw, maa ngi koy sol.
Ok, loolu am na solo. Foog ñu tooñ tuuti sa diggante ak Sokh. Moom nga bëreel, yaakaar naa ci saison bi ngeen waroon bëree daaw, ñu dàq combat bi, ngeen nekk ci seen entraînement yéen ñaar ñëpp ba keroog ni ngeen di bëree. Dama bëgg a ñëw nag, dama bëgg nga ñëwaatal ma ci combat bi physiquement. Gamou Gueye bi bëree combat bi passé ak combat ba ñu dàqoon le 15 mars ba, ban moo gënoon a pare?
Ñaar yëpp pare naa, ñaar yëpp pare naa. Waaw, combat bi damay sant promoteur bi ba pare, Baba Diaw. Waaw, dama koy sant bu baax Baba Diaw, di sant Abdoulaye Ndiaye. Xam nga Abdoulaye Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, di sant Baba Diaw. Baba Diaw jeune la, waaw, te jàmbaar la, te xam naa ne ku ñu war a jàppale la. Buñ ko jàppalee mu dem si kanam, incha Allahu rabbi. Avenir u làmba la. Waaw, Baba Diaw avenir u làmba la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di ko wax na gën a góorgóorlu rek, dina am lu baax, incha Allahu rabbi, ah.
Léegi ñëwal ci combat bi physiquement, ñaari ban nga ci gën a pare? Pare nga ci ñaari yëpp, mais ban nga ci gën a pare?
Combat Combat bi ñaar yëpp pare naa, ñaar yëpp dama pare.
Xool wala bii nga daan.
Li ma doon liggéey combat bi, li ma si daj masuma kaa daj ci combat. Billaahi, li ma si daj masuma kaa daj ci combat. Mais Sokh tamit maa ngi koy ñaanal ndam li, Yàlla na ko jig, mu doon ay victoire victoire. Man tamit maa ngi ñaan Yàlla boo amaatee combat, Yàlla na ma Yàlla may ay ndam, waaw, si barka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi bëre ngeen, nga perte combat bi, ñëwatal ma ci combat bi. Arbitre dafa sifflé, nan nga bëree combat bi?
Combat bi.
Ñu tegal la ko nii nga seetaan ko.
Waaw, dëgg la. Waaw, combat bi, waaw, mën naa ko kii, mën naa ko wax quoi. Waaw, combat bi arbitre bi dafa sifflé, comprendre nga, ñu taxaw léetoo, ñu léetoo léetoo léetoo, xam nga, déplacé wu Déplacé xam nga. Léegi après Sokh gëdd ma, ma taxaw quoi, ma def benn arrière tuuti, comprendre nga? Après ñuy léewtoo. Léegi man après man ma jóg dox ci kawam. Léegi bi ni ma jógee dox ci kawam foofu, dama def erreur. Ni ma jógee baaxul. Ah, ni ma jógee baaxul, dama jóg, ni ma jógee baaxul. Léegi ma dóor gauche droite, Sokh xajal ma, faaxet ma nii, ma daanu. Yaakaar naa noonu laa daanoo. Waaw, ma di ko sant Yàlla bu baax nag, di wax dama daan bëre, daan daan.
Erreur technique la wala erreur tactique?
Waa, erreur la rek si làmba, erreur la rek. Man erreur bi, man dama koy jël jox ko sama bopp. Man maa def erreur, du entraîneur, du conseiller, du dara. Man maa juum def erreur.
Sa staff lan lañ la waxoon nga bëre ko ak Sokh?
Waaw, dañ ma waxoon bu arbitre bi sifflé, man ma taxaw déglu ko. Waaw, bu ma ko songa. Man loolu lañ ma waxoon. Dañ ma waxoon bu arbitre bi sifflé, bu ko songa, taxawal nga déglu ko. Mais man bi ma duggee si biir géew bi, man dama ne man coono yi ma doon daj entraînement, li ma coono yi ma doon daj entraînement, benn combat bi du ma si taxaw, damay ñëw dox si kawam bëre. Wóor na Yàlla, man loolu laa waxoon. Dama waxoon man damay dox si kawam bëre moom, jàpp ka daan ka. Man loolu laa defoon sama boppa, moo tax loolu dal ma. Mais bu fekkoon dama dégg conseil yi ñu ma conseillé na ma taxawal, xam naa kon du demee nii. Mais man sama fëggu ak li ma entraînement ma wóolu ko, man loolu moo tax ma bëree noonu. Mais Yàlla na ko ndam li jik. Man bu ma amaatee combat, Yàlla na ma Yàlla may ndam.
Léegi xeex, yow da nga bëggoon ñëw wàññi ko ci xeex bi ba pare wala lan demee noonu?
Kala man, non, man dama ñëwoon pour bëre. Waaw, mais dama waxoon bu ma laa kalaa jàpp, dama koy dóor gauche droite ba pare, soo kaa jàpp bëre moom. Billaahi, man loolu laa décidé woon. Man bi ma duggee ci géew bi laa décidé man ni may bëree. Waaw, bi ma duggee ci géew bi laa décidé man sama bopp ni may bëree. Ah, mais man samay entraîneur dañ ma waxoon man ma taxaw, comprendre nga? Moom bu ñëwul, man bu ma dem. Mais man li ma liggéey, coono yi ma daj, ma ne kii benn combat bi nii du tax may arrière quoi. Waaw, loolu la. Mais dama siy sant Yàlla bu baax nag.
Mais am nga ci lu regret li nga bëree, rëccu nga ko?
Waaw, man bi ma ñëwee, bi ma ñibbee sax laa xam nii laa daanoo.
Combat bi lan la la yàqal?
Combat bi, ah, man si man bokk yàqaluma dara. Waaw.
Yàqal na la dara kay.
Non, yàqaluma dara.
Yàqaloo la dara ci sa carrière?
Déedéet, yàqaluma dara. Xale laa, maa ngi samay entraînement, comprendre nga? Xale laa, maa ngi samay entraînement di préparer waat. Fi ma nekkoon laa nekk rek. Li yàqaluma dara. Mais bu ma sañoon nag, man maay daan, mais sunu boroom moom la jox ndam.
Poids bi nga xamante ne jël nga ko tamit desoon na ci xelu amateur yi, ñu ne dafa jël poids, dafa diisee kaw.
Ah, gars yi, xam nga ku si nekk ak sa kii. Ku si nekk ak sa gis-gis. Man xale laa, man dama entraîné. Combat bi dama si entraîné. Man dama xamoon ne champion laay bëreel. Wóor na Yàlla, damay entraîné matin soir, comprendre nga? Dañ ma daan wax jour bi noppalakul sax, ma yollee ko dem entraînement. Wóor na Yàlla, dañ ma daan wax jour bi noppalakul, ma yollee ko dem entraînement. Billaahi, dama daan dem din, daan dem contact, daan dem salle. Wóor na Yàlla, billaahi wallaahi tallaahi, combat bi li mu waroon lépp def nañ ko. Li ma si daj coono, ku ma waxoon noonu laay daanoo, ma ne la déedéet. Billaahi, si mooy loolu quoi. Combat bi dama si daj ay coono.
Man defet bi kañ la la gën a metti, ci stade bi wala bi nga ñibbisee wala bi nga seetaanaatee combat bi? Kañ nga toog rek wiccax sa bopp am lu la metti?
Defet bi, non, defet bi méttiwu ma, méttiwu ma. Dama daan daan, dama bëri ay combat yu bari, daan daan samay moroom, comprendre nga? Bii buñ ma daanee, maanaam dina ma métti nii, mais méttiwu ma 100%. Waaw, man dama sportif quoi. Waaw, man dama sportif. Man dama xam ne bëre daan la ak masinil ak daanu. Man loolu moo tax dina ma métti, mais du ma métti 100%. Man bi ma demee kër ga laa xam ne nii laa daanoo. Waaw, boo xoolee si biir làmba ji, ah, bi nekkee si biir géew bi, am na benn instant Sokh am na ku mu àndal.
Kooku ñëw na tibb samay tànk, sama booy bi doon dem, dem na ko taxawal. Kii arbitre bu suulee ma jàpp ko, dox si kawam, jàpp ko, daan ka. Maanaam li ma daj ci combat bi, maanaam man dama gëmoon ne saa dama koy jàpp, dama koy daan. Mais dama naan sunu borom moom moo ma xañ. Dama waaw, damay ñaan bu ma amaatee combat sunu borom may ma ndam. Di ko ñaanal ndam li jikka moom mbër mi Sokh.
Loolu am na solo, mais keroog tamit gis nañ ni yéen ñaar ñëpp def ngeen cosaan, yow indi nga cosaanu lébu, xëppoo soow mi, fecc, moom tamit mu def loolu, ambiance bi keroog daf mel doy na ci stade.
Non, keroog stade bi boo xoolee ni mu mel da ngay kontaan sax. Déggoo làmba ji Lamine, sama gannaaw Seydina, sama ndijaay Seydina, Seydina 1 million 500 la génne, ñu dem jënd ko ay billets liquide. Comprendre nga? Te bokkulaax booy yi nga xamante ne ay taxi lañ yor, bu ñu demee stade dañuy jënd ay billets. Billaahi, combat bi daa am fu ñu ko tegoon, wóor na yàlla daa am fu ñu ko tegoon. Billaahi, mais jaamaa pexeem yàlla dogalam. Waaw.
Léegi li des moom mooy rectifié wu. Moo tax boobu ba léegi daf mel yaa ngi ci entraînement yi, ndax émission bi salle lañ ko waroon a defee, man ma xaw a yéex.
Non, yow yaa yéex, waaw, yow yaa yéex, mais émission bi salle lañ ko waroon a defee. Lamine, Sokh bi ma daanee lundi, dama daan keñe dimanche, lundi, mardi, mercredi, ba léegi nii maa ngi entraîné. Déggoo, dama daan dimanche, ma toog lundi, mardi, mercredi, ba léegi maa ngi entraîné.
Parce que dafa am bor boo yoreel waa Tëngéej.
Ngandam bor. Waa Tëngéej dama yemal ngandam bor. Billaahi, dama leen amal bor.
Nga waroon a déclencher combat de déclenchement, nga perte.
Waaw, combat bi combat déclenché la woon. Bu ma ko daanoon sama affaire day gën a baax. Waaw, bu ma ko daan sama affaire day gën a baax. Mooy li ma la wax rek, jaamaa pexe yàlla dogalam. Xam naa suñu borom li ma dencal moo ëpp lii. Waaw.
Léegi suñu borom li la dencal ñan la? Am na ñuy wax sa diggante ak général bu Fass combat la.
Man ku ma làmba booleel damay bëreex moom, comprendre nga? Mais man amateur yi luñ bëgg man moom laay bëre.
Amateur yi wax nañ sa diggante ak général Fass da ngaa bëgg a xeex rek, su boobaa moom di nga xeex ba doyal.
Général bu Fass champion la, mbër la, comprendre nga? Mais man amateur yi ku ñu wax rek man moom laay bëreel.
Sama amateur yi wax nañ loolu combat.
Sama combat Sokh amateur yi ñoo ko tëgg.
Même bii amateur yi bëgg nañ ko.
Déggoo, man ku ma làmb booleel ma bëreex moom.
Waa groupe Ndiaye Pro, groupe xew-xew làmb ji, ñoom Cheikh Bass nee nañ yow ak général lépp combat la.
Est-ce que Mahmoudou Anta gënu la neex?
Yaag kii yaag mu daan combat la, waaye yaag général tamit dara du ko daa xeex nga bëgg rek, yow koy xeexa nga.
Non, man damay xeex, damay bëre. Mahmoudou Anta moo gën a neex.
Man nag Cheikh Omar tax yéen génération bi daal kuñ ci wax général rek ngay nekk di.
Général ka la mujjee bëreel?
Loolu du dara ci làmb. Bu wax ko fay la bëre ma daan ko, combat la, yéen ñaar combat la.
Ah dëgg.
Adversaire de taille la, yéen a tolloo sax yéen ñaar.
Non, lépp làmba la, lépp làmba la. Mais man Modou Anta, ma am Modou Anta moo gën.
Sox dana la daan Modou Anta ngay wax waxu Modou Anta.
Ah, Modou Anta daa daanu combat bi passé.
Diène Kaïré raw ko daan.
Waaw, Diène Kaïré moo ko daan. Waaw, ma Modou Anta mën nañu bëre. Modou Anta damay may chance ma bëree moom. Waaw, loolu làmba la. Modou Anta, waaw, na ma may chance ñu bëre incha allah.
Ku laaj Modou Anta kay sañ war a sañ a laaj Diène Kaïré.
Kala Diène Kaïré? Loolu Diène Kaïré bàyyi ko noonu rek. Ah, Diène Kaïré bàyyi ko noonu sànq.
Moo la raw.
Diène Kaïré, ah, Diène Kaïré moo ma raw. Diène Kaïré moo ma raw. Ah Lamine, man mooy loolu de, man awma problème boobu de.
Mais da ngaa honnête.
Non, Diène moo ma raw. Billaahi, waaw.
Léegi sa digganteeg Mbaye Gouy Gui, promoteur bi nga xamante ne moom promoteur amateur la, muy Baba Diaw, keroog seeti naa ko, mu ne combat boobu yéen ñaar su ngeen raisonnable pare pour bëre mu tëgg combat bi.
Déggoo li ma la wax, man saa bi bu ma amee Modou Anta man moo may gënal, mais man amateur yi liñ bëgg rek incha allah maa ngi si.
Mais promoteur bi Baba Diaw nee na bëgg na sa combat ak Mbaye Gouy, xaw ma seetaan nga, xaw ma seetaan ko, man maa ko fekk këram, mu ne yéen ñaar su ngeen raisonnable pare pour bëre combat bi mu tëgg ko.
Lu amateur yi bëgg rek incha allah man.
Man da ngay ragal mu yenu la, moom nag day yenu waate.
Kala?
Mbaye Gouy Gui day yenu waate.
Ah, Mbaye Gouy Gui champion la, champion la de, waaw, mbër la moom. Mais man moom lu amateur yi bëgg rek incha allahu rabbi.
Bàyyi mag amateur yi nag yow tamit.
Amateur yi ñooy tëgg samay combat man.
Waaw, combat boobu da ngaa ragal Mbaye Gouy Gui yenu.
Kan man du ma ragal.
Yenu bi laa wax.
Yenu, man kan, man kenn du ma yenu. Mbërëm lébu laa, kenn du ma yenu.
Lu tax duñ la yenu? Sa tànk yi bi ci mbay gi jógee nga duggee nga jóg.
Mbërëm lébu kenn du ko yenu. Man kañ li ma la wax kañ xam naa ko.
Mbëru lébu ak mbëru séeréer rek yem, bu duggee sa tànk bi nga jóg laa la wax.
Lamine, eh Lamine, Lamine moo dee rek. Lamine, bu amateur yi lu ñu bëgg rek, incha allahu rabbi, man pare naa.
Da ngaa ragal mbay gi?
Non, ragaluma ka. Waaye yow ragal lan? Yow xanaa gisoo combat yi ma bëre, Lamine? Lamine, man ay combat yu métti laa bëre. Man bëri ma suma bëree ab paa te man ab paa du ma bëree moom. Man su may moroom laay bëreel, du ma bëree koo xamante ne nii bi muy bëre man bëreeguma. Man ñi ma bokkal génération laay bëreel ba sunu borom fu mu ma teg rek man ma tegoo fa. Man noonu laay def, mais du ma jël koo xamante ne nii sa moroomu ndijaay la nga di ko jël di bëree moom.
Moroomu Seydina.
Waaw, man loolu du ma ko def. Déedéet, man loolu du ma ko def. Su may moroom ku ma si làmba booleel man ma bëree moom. Mais man bu ma amee Modou Anta moo may gënal. Bu dee kees sax bëgg naa. Waaw.
Biir këram.
Bu dee kees man bëgg naa Modou Anta. Na ma may chance ñu bëree.
Musta daanu Thiès de.
Waaw, loolu garaawul. Loolu garaawul. Nañ ma ko jox, buñ ma ko joxee ma daan ko kees. Waaw.
Gaa yi dañ ko ragal fekk Thiès, yow ñi ko fa fekk.
Wooy, nañ ma ko jox, buñ ma ko joxee ma bëree moom. Lamine yow.
Modou Anta kese nga fi laaj de, ñeneen ñi lu tax laajoo leen?
Kala man?
Yeneen mbëri.
Yéen mbëri ay ñan?
Fi tudd sànq. Ay mbay guy gee ñoom si.
Waaw, ma déggoo ma ne la amateur yi lu ñu bëgg rek, incha allahu rabbi, man ma bëre. Ñoom ñëpp, ñoom ñi nga wax ñëpp, ku si amateur yi bu ñu waxee combat bi kii ak kii la, man ma bëree moom. Man moom pare naa, man pare naa. Bu ñu waxee suba sax man naa bëre.
Wala nga duggaat xam sa cosaan rek. Jalli la soq li mu la daana ma ci jaaxal. Jalli li la soq daan moo ma ci jaaxal de, waaye kon.
Kala jat?
Duggaat sa kër ga, waaw.
Ma duggaat foofu bëre. Ah, buñ làmba boolee ñu bëre, buñ làmba boolee ñu bëre de.
Jalli day xaw a diis ci yow, comme soq daa diis.
Waaw, soq léegi nan la diisee si man?
Ah, soq kay diis ci yow tax nga dugg ci moom.
Waa déggal Lamine, ah yow, gars yi man waxoon nañ, waa yow, gars yi dañu waxoon soq moom may ëpp doole. Man ma laaxu suma ruqal liggéey ma wow koŋ ñëw, sunu borom def li nga xamante ne moo gën. Comprendre nga? Ah man Lamine, man instant bii nii man damay entraîner, damay liggéey. Comprendre nga? Instant bi damay entraîner, damay entraîner lu métti. Waaw, damay entraîner lu métti. Waaw.
Sa digganteeg doomu dàngu, comme ni ma ko laajee keroog.
Doomu dàngu, doomu dàngu suma grand la. Tey ñoo nekkandoo woon entraînement. Doomu dàngu, Soko Sim, ama neex, limousine, doomu jalaaw, Youssou Ndour, Mama Yaa, Ronaldo, 10 000 problème. Comprendre nga? Ay pora ak booy yëpp.
Badou Mbaye nag?
Non, Badou Mbaye si staff bi la bokka.
Badou Mbaye kay mbër bu yàqu la.
Badou Mbaye, non, Badou Mbaye si staff bi la bokka.
Mbër bu rata la.
Billaahi, Badou Mbaye, ay Ba Ibra, ay Sané, comprendre nga? Ay Papa Gueye.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, yéen ñëpp benn ngeen, mais.
Waa Touba Guy gi maa ngi sant bu baax.
Mais gën a jege day am. Man dama gis moom doomu dàngu amul ci yow sago. Boo tey loolu écurie boo dem wala gox boo dem da nga fay gis genre yu mel noonu. Moom daf mel ni.
Non, dëgg la, doomu dàngu borom baax la, wóor na yàlla. Doomu dàngu borom baax la, damay jàppale bu baax. Billaahi, damay jàppale bu baax. Mais lépp sunu mag ama neex moom moo ko jiite. Waaw, sunu mag ama neex moom moo jiite loolu.
Après nee na fi nekkoon soq du la daan, ama neex moo neex.
Wóor na yàlla, États-Unis la nekk, oo ma appel vidéo bi combat bi desee 3 jours. Mu ne ma: "Mbër sa waay, seetaan naa ko, seetaan naa la. Arbitre bu sifflé, sa waay bu ko songa, taxawal. Bu ñëwee nga déplacé wu nga." Billaahi, loolu la ma wax. Wóor na yàlla, mu ne ma: "Bul songa sa waay, taxawal." Mais xam nga rek sama fëggu moo ma jàppa moo tax. Billaahi, non, dinaa leen fay bor bi, bor bi nii dinaa ko fay incha allah rabbi. Lu nooy Lamine, lu gën a diis sox lay jël.
Doo may Coly Faye deux revanche?
Coly Faye 2, non, Coly Faye 2 sama gaayen la.
Doo leen bëri?
Dinañ bëri kañ, mais sama gaayen la.
Parce que yéen a bokk saal rek nga ne sama gars.
Dañuy bëri de, mais sama gaayen la. We man ñëpp laay bëril.
Lamine, man ñëpp laay bëreel. Waaw, man ñëpp laay bëreel, mais aw ma kenn xaar ma yàlla. Ku ma romba, bu ma la gisee damay ñëw si yow nuyu la. Mbër yëpp ku ma si gis damay ñëw ba si yow nuyu la, dem sama yoon. Ñëpp laa seexal jàmm, yéene ñëpp jàmm. Bu ma bëree yow jéena, waaw, du ma si xuloo yow, du ma si kii wax yow. Billaahi, man noonu lañ ma yaree, waaw.
Kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo, Lamine, di sant waa Tëngéej gépp, di sant waa Tëngéej gépp, bàyyiwuma waa Tëngéej, sant ñëpp, di sant képp kuy jàppale Gamou Gueye, képp kuy ñaanal Gamou Gueye, maa ngi koy sant bu baax, comprendre nga? Di sant sama staff bu baax a baax a baax a baax, ñoom Baye Ibra, ñoom Sané, ñoom Papa Gueye, xam nga, maa ngi di sant bu baax, di sant Lëg Lëg, maa ngi koy sant, di sant Maam Balla, comprendre nga? Di sant waa Baye Fall yi, Baye Fall yi Ndiayane yëpp maa leen di sant, Baye Fall yi Tëngéej yëpp, xam nga, di jël sant bi di ko jox Badou Gueye, comprendre nga, ñoom Mbaye Sarr, xam nga, di sant waa Ikri Lébu gi, maa leen di sant bu baax, mbër yëpp, di sant suñu waa Ikri bureau bi, bureau Ikri Lébu gi, maa leen di sant bu baax, bureau bi, waaw, ñoo di ko jël sant bi di ko jox Calaw, ay ñoom Badou Mbaye, ñoom ñëpp, comprendre nga? Di sant Pa Forman bu baax a baax a baax, di sant Idi, di sant Bolo, comprendre nga? Di sant Babou Kale, di ñaanal Papa Lamine, yàlla na ko yàlla gën a saafara, mu gën a wér, Papa Lamine. Di sant Papa Yada bu baax, waaw, di sant Ama Neex, xam nga, di sant Sokosim doomu dàngu, comprendre nga, ay limousine, ay doomu jalaaw, comprendre nga, Ronaldo, Youssou Ndour, 10 000 problème, comprendre nga? Di sant ñi may jàppale ñëpp, di sant Aline Mar, Aline Mar sunu maire, Aline Mar maa ngay sant bu baax, Aline Mar, di sant Papa Daouda Niang, xam nga, di sant Abdoulahat, di sant sama ndijaay Seydina, di sant Habib, comprendre nga, di sant maire yi may jàppale yëpp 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 yëpp, di sant Paate Boy. Lamine, man ñi may jàppale daa bari. Di sant waa Ndiaye production bi, waaw, ñoom ñooy groupe bi, ñoom ñooy taxawal combat yi, maa leen di sant.
Ibrahima Roubé, ñoom Daouda. Waaw, Daouda anam gën naa ko dégg, Daouda Brésil.
Ñoom ñëpp maa leen di sant, xam nga, di sant ñoom Mor, ñoom ñëpp.
Ak Basir yee yow mu yaa ngi Modja combat la revanche.
Maagaan.
Modja.
Modja.
Waaw.
Modja si defet la jógee, si defet laa jógee.
Revanche combat la.
Non, garaawul, na jaar ni ma jaar.
Déedéet, combat la.
Modja sama nag, sama waay la.
Waaye amu ci combat la.
Non, bàyyi ko mu jaar nii rek, Modja ma jaar nii. Bàyyi ko.
Combat la de.
Adversaire yi bari nañ, ay revanche yooyu daa teel nañ.
Non, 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 combat la. Général ak Pambay bëri nañ trois fois.
Waaw, mais garaawul, loolu tournoi moo leen boole, moo tax. Tournoi moo leen boole. Non, saa na jaar ni ma jaar de, sama gaañ la. Waaw, comprendre nga? Di sant Aline Mbaye tamit, dafa tisati, di ko sant bu baax, di sant waa Touba guy gi, awma seen fay dëgg, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, di la sant bu baax yow Lamine, di ñaanal Papa Yada, yàlla na ko yàlla xaare àjjana te yéexeñu, di ñaanal Doogay, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana, di jaale ñi nga xamante ne ñëpp dañu am ay dëj, ñi am ay dëj ñëpp maa leen di jaale, di leen ñaanal ñi gaañu, yàlla na leen yàlla yërëm, xaare leen àjjana, di ñaan feebar bi yàlla na fi jeex ba ñëpp mën a demaat si liñ bëgg. Waaw, di sant ñëpp nag. Maa ngi sant tamit éleveurs yi Tëngéej yëpp. Waaw, éleveurs yi maa leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, ku si mel ni ay Jibi Gueye, xam nga, ay Lamine Sarr, di jël sant bi di ko jox Lamine Sarr ak Jibi Gueye, éleveurs yi maa leen di sant bu baax, ay Paate, comprendre nga, ay Djiby Ndiaye, ñoom ñëpp. Di sant waa Tëngéej FC, suñu équipe bu championnat bi, Tëngéej FC, maa leen di sant bu baax. Di sant Babacar Ndiaye bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Babacar Ndiaye maa ngi koy sant bu baax. Di sant Badou Dia, Badou Dia maa ngi koy sant bu baax, Badou bu Tëngéej FC, doomu ndey Seydina ak Papi, maa leen di sant bu baax, di sant membre Tëngéej FC bi yëpp. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, awma seen fay. Waaw, di wax liggéey champion bi, yàlla na yàlla def nu sori si jël ko, incha allahu rabbi. Ale Rio, ale Rio, waaw. Jaajëf Lamine, jaajëf Lamine.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp Ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.